Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barki borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay suivre seen chaîne bi di Kourel Vision au service du mouridisme. Waaye nag tey mu am particularité ni ma koy baaxoo waxe, mooy dañu boole ñaari seexandoo yoo xam ne Kourel Vision dafa ñëw ci fiefu Khidma 28 mi nga xam ne mooy télé bi topp tànki sëriñ bi, fekk si leen fii ci dëkk bu tedd bi, xarasaxallahu Touba. Ñu ñëw fii nag ci cabinet docteur Mame Balla Mbacké Mboup, muy cabinet Cheikh Mouhamadoul Bachir. Tey ci bisub 27 fan ci rajab atum 1443 ci ati gàddaay gi, war a tolloog le 1er mars 2022. Ñu ñëw nag tollan ci loo xam ne dañ ko defoon daaw, mu jig ñu, moo tax ñu dàbbaliwaat ko ren, muy Kourel Vision déplacé wu ñëw ci feefu docteur Mboup ngir seq ak moom waxtaan woo xam ne day amaale visite guidée ci biir cabinet médical bi ak yeneen yëf yoo xam ne mi ngi ñuy xaar ci daara alxuraan yoo xam ne war nañu ko seq ak sëñ Xaadim Diop ak sëñ Babacar Bey mi nga xam ne moo fa nekk di jàngale alxuraan. Kon ci nuyoo bu gàtt rek loolu la ñuy tënk, jox docteur mu nuyoo, bu ko defee ñu sóobu rapidement ci waxtaan wi incha allah. Asalaamaaleykum sëñ Balla, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ibrahima, maa ngi delloo ziar, di nuyu mbokk yi ñu fi àndal, nuyu Moustapha ak mbokk yi mu àndal, sëñ Xaadim ak sëñ Issa Niass, di profité nag ci lii nga xam ne ñëw ngeen fi tey, di sant Yàlla bu baax, ndax daaw defoon nañ ko ci waxtu yii rek, gannaaw bi ñu màggalee Kazu Rajab ba ca suba ga, ñëwoon def benn waxtaan ak visite guidée bu am solo boo xam ne jàpp naa ne amoon na promotion bu baax a baax. Kon tollanti ko ren ndax am jig nañu, mu wàññiwul dara. Yàlla nañ ko yàgg def, yàgg koo teewe, te mu doon at mu jot rek ak yokkute ci ñaari site yëpp ak ci mboolem jullit. Waaw, di profité it di ziar mbokk taalibe yëpp, di ci jiital ki nga xam ne mooy kilifa yoon bi, Cheikh Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ca wér, ba lépp loo xam ne sumb na ko ci yoon wi mu def ci lu kawe njortam te mu ànd kook ñun. Waaw, loolu rek lañ ci bëggoon a duggee. Jërëjëf.
Xam naa sëñ Balla, rap laaj bu njëkk bi moom day ajuwaat rek ci koo xam ne nii jotaay daaw ba rëccoon na la, nga dabaatal ko ci bu ren bi, mooy nga dikkal ñu sa jëmm, wax ñu un peu ci sa jaar-jaar ci wàllu médecine ba fii nga ci toll, ba ñu xam ci ñu fekk si kum doon.
Waaw, man comme ni ngeen ko xamee, maa ngi tudd Balla Mbacké Mboup, di médecin de santé publique, commencé dugg ci administration médicale dans les années 90, 93. Poste bi nga xam ne moom laa njëkk a def mooy Kédougou, nekk fa médecin chef de district, def fa lu mat 4 at. Bu ma fa jógee mu ñëw Kébémer, nekk fa médecin chef de district moom it, def fa daanaka 10 at. Bi ma jógee ci district laa door dem région médicale Fatick laa tàmbale. Def naa bu Fatick, def naa bu Ndar, def naa bu Kaolack, Diourbel gii laa mujjee. Waaye ci diggante bi dem naa fi ministère, nekk fa directeur des hôpitaux, def fa foofu it 3 at. Mu mel ne kon lépp loo xam ne tolluwaay la ci système de santé bi, maanaam ci ni nga xam ne moom la ministère organisé woo, jaar naa fa. Loolu nag alhamdulilah jox nañu expérience boo xam ne fu ñu mas a toll ci système bi rek def nañ ci li nga xam ne mooy suñu wàll. Alhamdulilah rabbil alamin, fu ñu mas a jaar it Yàlla defal nañ fa ay ndam yoo xam ne ba léegi système baa ngi koy wax. Waaw, biñ paree nag lañ door a am ndigalu ubbi fi cabinet médical, wéyale fi nag suñu yéene ci jàppale askan wi ci seen wàllu wér-gu-yaram comme ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu daal ci gàttal mooy sunu cursus.
Alhamdulilah sëñ Balla, loolu leer na. Defe naa kon laaj bi ñu ci toftal rek moom mooy bi nga noppee ci loolu ba noppi, waroon na maanaam possibilité comme ni nga ko junjee ci waxtaan wi, OMS woowoon la, waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ne la toogal ci dëkk bi liggéeyal sëñ Touba. Nga am initiative bu ubbi fi cabinet médical, tudde ko Cheikh Mouhamadoul Bachir, sa buntu ci sëñ Touba, def fi daaray alxuraan, def fi jàkk ju ñuy jaamoo Yàlla. Loolu aussi lan moo la joo ci nga am àll jooju wala yitte ju kawe jooju ba def ko?
Waaw, xam naa loolu nag moom mën nañoo wax ne tawfeexu sëñ bi la rek, ndax biñ koy tàmbale xamuñu woon ne dana yegg si fii. Kër gi moom yàgg na fi, daara jiit moo ci tegu, ndax kër gi bi ñu ko defaree rek fee nga xam ne fa la Babacar nekk, moom lañ féetale woon daara alxuraan ji, tuddee ko nag sama maam Ibra Fatim Mbuub, moom la daara ji tuddoon. Loolu it ñu ngi ci jublu woon rek Loolu nga xam ne yéenam la woon di suñu yéenee bàyyi ca yéene sëriñ bi, ndax sëriñ bi ñëpp xam nañ ne wax nañ ne sax neewoon na bu fekkoon ne dafay ut lu muy def day jàngale alxuraan, jàngale alxuraan di ko jàngale. Loolu it suñu maam yi yar ñu ci, ca ñu gisoon na ñoom ci loolu lañ nekkoon. Moo tax suñu yéene bu njëkk mooy loolu. Daara ji lañ fi def, am na sax ay sëriñ daara yu bari yu fi jaar, bokk na ci waa kër sëñ Xaadim Jaxate yi nga xam ne damay profité it ci émission bi di leen nuyu di leen ziar, ndax ñoo tax ma ñëw fii Sam Jaxate, ñoo wala ren sama baay ba may ma fii ñeenti pàkk yi. Bu ko defee kon daara ji lañ tàmbale, gannaaw bi nag la fi jàkka ji bokk, jàkka ji cabinet bi daanaka ñoo maase. Cabinet bi it bi ma koy commencé boobu fekk na retraité ko, ndax jàppoon naa ne bu ma demee ba retraité it, même bu ma fi toogul di faj it naa fi def loo xam ne dana mën a bokk ci li nga xam ne dana jotale askan wi wàllu faj. Comme ni nga ko waxee rek, bi ma génnee it am na ay organisme yu bari yu ma doon woo, bokk na ci OMS, liggéey naa fa sax ay lu mat daanaka at. Waaye gannaaw bi nag la ma sëñ bi woo ne ma ñëwal ci dëkk bi liggéey fi sëñ Tuubaa, ma muy tawfeex ju mag nag, ndax mu la sëñ Tuubaa wooyee na la toogal ma ci sama dëkk bi, loolu ndam lu rëy rëy la. Yow bu ma ko defee ba léegi alhamdulilah gis naa ci tawfeex yu bari ak yokkute. Ma ci sant yàlla bu baax, di ci sant waajur yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, àndoon ak sëñ Basiru ba wëllëre yi ma am ak ñoom ñu am ko.
Expérience bi la yàlla jox ci wàllu santé, nga ñëw ne da nga koy bokk ak askan wi, dimbali leen, muy buntu infaax boo xam ne ubbi nga ko bi la sëñ bi joxee ndigal li nga taxawal cabinet bi. Yan ñoo fi njëkk a nekk ci ay département wala barabu fajukaay wala jumtukaay yoo xam ne ni tàmbalee nga ko ba tey fii mu yegg si fi mu yegg si, nga retracé ñu ko un peu.
Waaw, bi ñu tàmbalee nag, man li ma jublu woon ci cabinet bi rek mooy bu ma xëyee di fi def ay consultation direct yem ci loolu. Gannaaw bi nag la xam nga moom population boo wër lay seen yitte ci wàllu faj dañuy ñëw di la ko wax. Gannaaw bi lañ mën a daal fii bërëbu fu jigéen ñi mën a mucc mënu fee ñàkk. Bi ñu ko defee sax taxul ma am maternité, dama wut ab sage-femme rek muy consulter moom it, nga xam ne bu fekkee ne am na leneen lu war ci jigéen jooju dañ koy référer mu dem ci hôpitaux yi. Loolu yi fa lañ moom loolu lañ topp ba ut fi ab maternité. Léegi maternité bi benn salle la woon, waaye léegi bu ñu demee ci visite gi te da ngeen ko gis, ab bâtiment département entier la boo xam ne am na ñeenti salle. Am na salle nga xam ne fa la sage-femme bi nekk, salle bi ñuy muccee ak ku mucc ba pare fu muy nekk, ak salle de garde bi. Loolu yokk na ci. Amu woon yéene it di faji bañ ak yu mel noonu, waaye ba léegi population bi dañ koy bëgg, dañ la koy laaj. Ci noonu laa fexe ba am ab cabinet dentaire fële, danañ fa dem wut chaise, ab dentiste di fi ñëw par week-end di def ay consultation dentaire ak yeneen services yoo xam ne xëy na buñ ci kiyee danañ ci bokk. Waaye bëri na ay prestations yoo xam ne ñu ngi ko fay def. Médecin ngi fi, infirmier ngi fi, sage-femme ngi fi, ay aide ngi fi, waaye am na yeneen prestataires yu jóge ci biti di ñëw aussi dafa def ay soins di fi faj. Bokk na ci ab gynécologue, bokk na ci ab cardiologue, bokk na ci ab ophtalmologue, bokk na ci sax léegi ab radiologue boo xam ne dafay ñëw moom di def ay rajo ak analyse yi nga xam ne moom mooy analyse laboratoire. Fii lañ koy jëlee yóbbu ko fii ci benn laboratoire, am ak ñoom partenariat, di leen utal client, ñoom ñu def analyse yi. Loolu yëpp ay lu ci yokk la, waaye bi comme ni ma la ko waxee, bi ñuy tàmbale moom yéen ji mooy moo doon toog rek di consulter ay consultation externe. Waaye gannaaw bi nag la ma population wax seen bëgg-bëgg ci yaatal paj mi ba yii yëpp am fi, te ñu ngi yaakaar aussi yeneen am fi incha allah.
Ginnaaw boo ñu fàttalee tuuti date bi nga xam ne ci nga sanc barab bi muy démarrer wàllu barabu muccukaay boobu, nga ñëwaatal ñu ci lu am solo lu may dégg ñu koy wax, mooy kii fi njëkk a mucc ni mu tudd, way juróom wa, way juru góor ak yooyu. Loolu dégg naa gars yi di ko wax, lu xoromu la nag, nga ñëwaatal ñu ci. Wala boog ma ne lu murite la sax.
Waaw, loolu de yàlla defal nañ ci tooga ki fi njëkk a mucc ak ki njëkk yëpp. Waaye li may tàmbalee mooy cabinet bi ñu ngi ko lancé, maanaam activité bi ñu ko def di consultation médicale gratuite boo xam ne dañ ko yéene mbooloo mépp ñëw fi, waa Saam ak tund bi yëpp. Moom ñu ngi ko defoon le 28 novembre 2021. Waaye nag cabinet bi ngi commencé fonctionner ci année 2002, janvier 2002. Janvier 2002 ba ca février ba rek lañ am suñ premier accouchement. Yàlla def woon na ci ay mbir parce que ki nga xam ne bébé bi nga xam ne moo fi njëkk juddoo, sëñ Fallou sax la tudd. Loolu moom gannaaw bi lañ ko xam, ndax ñu xamuñu woon tur wi, waaye liñ ci xamoon mooy ndeyam Soxna Jaara la tudd, baayam Xaadim, sëñ Xaadim sëñ Tuubaa, Soxna Jaara Wadd ak sëñ Xaadim Juuf. Ba xale bu juddoo it sëñ Fallou la tudd, tombeek bis boobu ak bis bi muy Kazu Rajab. Loolu xam nga lu yéeme la.
La ca tegu mooy ka ca tegu it góor la. Sëñ Bassirou Jaxate mi mooy baayam, di doomu sëñ Xaadim Jaxate mi. Sëñ Bassirou soxnaam soxna Fatima du la tudd. Waaw, nga xam ne day mel ni kon turu cabinet bi day ñëwaat foofu. Xale ba nag ba mu juddoo moom Moustapha la tudd, moom mu yonent bi. Loolu ay en tout cas ay coïncidence la, waaye xam nga Yàlla moom lu mu bëgg da koy feeñal, hasard amul. Waaw, loolu moom feeñ na fi ak yeneen ak yeneen, ndax dem nañ sax ba keroog bu ñu ubbi maternité bi, ki fi njëkk juddu Mbàkke Mbàkke la moom. Moom Mbàkke Mbàkke la ca bañ keroog bañ koy jox tudd Seexul Xadim la tudd. Ndeyam nekk fii matron, déedéet, maamam nekk fi matron, jur ndeyam bi nga xam ne moom moo ko. Yooyu yëpp am na ko ci cabinet, waaye yooyu yëpp nag ay tomb la yuy wane xam naa barkeeb tur beeg barkeeb barab beeg yooyu yëpp rek mën nañ ko cee dugalaale, waaw.
Nga defaat fii leneen lu yéeme loo xam ne ku dugg moo lay njëkk a frappé, muy bayti Sëñ Tuubaa yi nga jël, mu mel ne da nga ko méngaleeg barab yi nga xam ne ñooy bunt yi. Bayit yooyu ëmp rek, lan mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg te miine wuñ ko ci barab yu mel nii, ndax mbindum tubaab lañ fa gën a miin?
Waaw, xam nga moom faj moom sabab la. Ñun xam-xam bi lañ am di ko joxe, waaye suñu borom mooy wéral. Tax ñëpp xam nañu sëñ bi jubóo na ak suñu borom ba lu mu ko ñaan mu defal ko ko, wala da koy defal pare sax mu door koo ñaan ñuy wax. Te wér dafa nekk tolluwaay bu am solo ci jaamu Yàlla, ci liggéey sëñ bi sax. Ñu doon sàkku foofu ci xëy bayit yooyu rek, di ci sàkku barke boo xam ne dana wéy ci barab bi, ku fi dugg mën fay jëlee ak wér, ñiy fajit mën a am tawfeex kuñ laal nga wér. Loolu dañ ci jublu woon. Am dal li mun dinaa wa daay ba mun si siwaa wa dawaay, kooku moom ñëpp xam nañ ci Matlaboul Chifaay. Matlaboul Chifaay téere la boo xam ne xas la goo xam ne sëñ baa ngi ko woy di ci jublu sàkku wér gu yaram. Allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa min jaay shifa min kulli daay. Loolu bayit la boo xam ne sëñ Tuubaa mi ngi ci sàkku ku koy wax di am tawfeex ak yaram. Waaw, loolu nag lañ ko fi din rek pour ñaari barke bayit yooyu mën a rogalaat ci barab bi ba ku fi ñëw it Yàlla def ci loolu yow. Alhamdulilah rabbil alamin, mel na ne ñu ngi koy gis nag, ndax bari nañu fi jóge seen aju di faju ci wàllu woowu, alhamdulilah.
Ci wàllu perspective yi wala yi nga war a mës fas yéene dolli ci barab bi, gis nañ ay bâtiment yu yees yoo xam ne yaa ngi ko taxawal fële. Jubluwaay bi lan la gën a doonaat ba tey ci vision bi nga am ci xettali gox bi nga nekkal te ànd ko sëriñ bi?
Waaw, vision boobu de comme niñ ko tàmbalee rek, def fi barabu fajukaay, def fi barabu jàngale, def fi daara. Li ñu bëggoon mooy doon ci koñ bi loo xam ne kenn du fi jéggaaneti dara, muy service bu mënti doon, di service médical, di service sociaux, di service li nga xam ne daal nit ñi bëgg nañ ko. Waaw, léegi ñu tàmbale foofu, dana am ab dépôt de pharmacie moo xam ne dañu xool ak pharmacie yi ci dëkk bi nu ñu mën a liggéeyee ba fii ku bëgg garab doo dox lu sori mën ko am. Danañ fa def it benn multi service moo xam ne lépp lu jëm ci photocopie ak en tout cas papeterie yi, service yu bari daal, transfert d'argent, yooyu ñu mën ko faa am. Danañ fa def it benn maktab moo xam ne sëriñ daara yi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi te yëngatu ci xasida ak alxuraan dañ fa mën a daa
jumtukaay
te jumtukaay daara yi ñu soxla, boole ko di jaay xasida ak di wecc koy xasida ak yu mel noonu, yëfi daara daal, yëfi dongo, ak leneen loo xam ne day doon benn alimentation générale xam ne moom it indi nañ fa soxla, ak xëy na sax moom quincaillerie yi, ndax place bi yaatu na, dañoo tàmbalee gun loolu rek, waaye li ñu bëgg daal mooy xam naa mën nañoo dem sax ba suñu site bi wala suñu site yi ñun am fa barab boo xam ne bu ñu ñëwee mën koo def studio boo xam ne danañ ci mën a produire ay activités ay yëf daal. Waaw, donc perspective bi daal moom yemul ci loolu. Li ñu bëgg daal mooy lépp loo xam ne koñ bi soxla na ko ci wàll woowu, ñu mën a dem ba amal ko fi nga xam ne duñ jégaane dara. Ci lay ñëwaat sax ci cabinet bi, ndax cabinet bi bëreegul service, waaye bëgg nañ aussi dem ba scanner sax, fibroscopie yooyu yëpp ñu ko fiy def, ndax ku tàmbale moom ma ngay tàmbale rek, waaye bu ci sëñ bi tegee loxoom, lépp loo xam ne soxla nga ko ci wàll woowu mën na laa fekk si. Donc yooyu yëpp ay perspectives yoo xam ne ñu ngi ciy sàkku ñaan, gannaaw bi ñu ci sëñ bi jublu lool, ñu dem ba am ko.
Ñu ñëwaat léegi ci benn aspect boo xam ne laal nga ko ci tàmbali bi, muy daaray alxuraan ji. Dafa soxal dëkk bi, ndax dëkk bi paj, wér-gu-yaram ak jàngale, ñaari mbir yooyu dafa bokk ci lu soxal sëriñ bi. Léegi daaray alxuraan ji da nga ko taxawal ngir ku fi dugg joxe dara, wala da nga ko taxawal rek li wajhillaahi di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa? Nan la demee? Parce que bu ñu fi jógee fa la ñu war a dem.
Waaw, daara ja moom xam naa bu ngeen demee sax Ibrahima, sëñ Babacar ma fa nekk dana ci gën a dugg, waaye xam naa bu ngeen demee da ngeen gis ne Xale yi nekk ci koñ bi yëpp fa lañ nekk. Waaw, am na lu ñuy joxe nag, waaye amul solo. Waaye am na yeneen xale yoo xam ne dañoo jóge ci koñ bi wala ci yeneen dëkk, nekk fa sous forme internat, ñu fa fanaan. Ñooñu sax xam naa lu ëpp ci njàngale bi ci la Babacar di gën a appesantir. Waaw, lam leen di laaj ak nañ koy defee moom, xam naa Babacar dana ci jublu, waaye lu koñ bi soxla la, dëkk bi soxla ko, ñu def ko fi ndax nit ñi mën fee jànge seen diine. Loolu lañ jublu, waaye nañ ko organiser nag. Xam naa bu ngeen demee ba yegg foofu, Babacar dana ci gën a indi ay tontu yoo xam ne moo gën a méngoog li fa nekk. Waaye daal ñun jubluwaay bi mooy def fi daara alxuraan yoo xam ne ni ko sëñ bi bëggee, xale yi Tuubaa yi di ci jàng alxuraan, di ci jàng xam-xam.
Sëñ Balla, xam naa yan kàddu rek la xam ne waxuñu ko te amoon nga yéene jàllale ko, rawatina ñi lay teewlu, wala bu dee benn appel booy lancé wala lu demee noonu, ginnaaw boo dikkaatee nag ci ñaari sites yi ni ñu booloo tey ñëw seet si la.
Waaw, loolu laay tàmbalee sax, ndax loolu moom initiative bu am solo la, ci jàpp naa ne partenariat boobu commencé woon nañ ko daaw, waaye danañ ko gën a mottali. Sëñ Moustapha mi ngi lay tooñ léegi di la wax ne bi nga fi ñëw daaw yaa doon seen journaliste, waaye ren daa mel ne am na feneen foo bokk. Loolu.
Sëñ Tuubaa moo ko débauché rek.
Waaw, mu ngoog, yaa ñaan gu nangu la sax nag, ndax yokkute ñëpp la. Waaw, moom sëñ Moustapha maa ngi suivre ay émission, lii mu wax ci sëñ Xaadim sax foog naa lu ci dolli ko woon la, parce que loolu bi ñu fi ñëw yi dégg ko ma ko woon. Te loolu lu am solo la, mooy xasida yeeg mbindum sëñ Tuubaa, ndax mbindum sëñ Tuubaa dafa am chantier bu rëy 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 boo xam ne murid dañ ko war a leeral, ndax lépp nga ci mbindum sëñ bi. Moom buñ ko doon mën a fexe nuñ ko xamee, kenn du génn ti dem fenn. Waaw, jàpp naa ne loolu sax mooy mébétu sëñ Mountakha Bachir mii bi muy indee université bi. Kon loolu mel na ne ñëpp yokk nañ ci, Kuréel Vision yokk nañ ci, xidma bi nga xam ne juddu na ci it mi ngi dox, waaye mi ngi yokk. Ñu ci sant bu baax, di ñaan nag loolu sëñ bi gën ñu ko dëgëral bañ yàgg a jokkale suñuy programme, comme ni ma ko waxee rek, dem ba nga xam ne sax day am benn branche boo xam ne day ne Touba, ñu ànd di liggéey. Li xew Dakar ngeen mën ñu ko jël, li xew Touba ñu mën ko jël fii, lépp ñu ànd ko ak mbokk taalibe yëpp. Loolu perspective la suñu diggante. Léegi nag li ci des mooy perspective yi ma ñëwoon léegi rek ci dëkkuwaay bi, yokk gi moom amaluñ ko fuñ ko appee. Lépp loo xam daal sëñ bi namm na ko ci dëkk bi, ak ñii nga xam ne ñooy waa kër sëñ Amsatu Jaxate yi fi dëkk bëgg nañ ko fi, danañ ci def suñuy ñaan, def suñuy pexe ba loolu am fi, waaw.
Sëñ Balla, xam naa kàddu yi ngay tëjee rek, ginnaaw boo gën a la ñaanalaatee sëñ Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, waaye aussi tamit di la ndokkeelaale ci weeru rajab yi ñu nekk, muy weeru nangu ñaan, di bis bu barkeel, di 27 tey, waaye nag dëppook tam soxna Jaara amoon ci bis yooyu yëpp, da nga koy boole rek moo sa kàddu yu mujj ak ay ñaan.
Waaw, sant bu baax rek, sant bu baax, sant Yàlla ci lépp rek, ndax li ñu war a sant Yàlla bari na, bokk na ci lim ñu def ñu doon ay taalibe. Di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi lool ca wér, bu lépp lu mu bëgg a liggéeyal lislaam, liggéeyal ko yoonu murit, mu def ci lu kawe njort, yàgg fi lool. Barki démb lañ jógee Poroxaan, ñoo fa newoon sax ci bisub Soxna Jaara ba, loolu it ñu wane fa ay tawfeex yu bëree bëri. Site bi def fa ay reportage yu am solo ba léegi ñu ngi koy seetaan. Loolu it bokk na ci yokkute gi, ndax daaw ñëwu fi woon, ren amal nañ ko. Ma di leen ci gërëm nag yéen ñi nga xam ne yéen a ko bokkoon ànd ak man ak liggéey bi ñu ci def yépp, di ñaan ñu yàgg ko liggéey ci Yàlla dëgëral ñu. Appel bi may lancé nag, gannaaw bi ma sante sëñ Xaadim Jaxate mi nga xam ne moo féete Saam, ca wala réew mu amoon ak sama baay ak sëñ Abdoulaye Jaxate, moo waral ma am fii lii. Moom it maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi ca wér, lépp lu mu bëgg ci dëkk bi Yàlla defal ko. Di nuyu waa Saam Jaxate yépp nag, ndax barab bi ñoo fi ñëw, gannaaw am na sax ay yeneen barab yu fi ñëw, yeneen gox yu fi ñëw, ndax nit ñaa ngi jóge Mbakke di fi ñëw, am na ñu jóge Njaaréem di fi ñëw, waaye waa Saam nag ñooy borom barab bi. Waaw, di leen sant bu baax ci niñ fiy ñëwee di fi ut si faj, daanaka dematuñ fenn. Di ñaan lépp luñ fi bëgg rek bu ñëwee am ko fi ci wàllu wër. Waaye di nuyu waa Touba yépp nag, ndax comme ni ma ko waxee, fépp la nit ñi jóge di fi ñëw. Di ñaan daal ku fi ñëw rek sa aajo faj. Waaw, loolu daal mooy wax ji, incha Allah.
Sëñ Balla, waa Khidma 28 ak Kuréel Vision ñu ngi maase di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal tey fii ci sa bureau ci Sam Ndiakhate.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla dooleel ñaari site yooyu Ba ñu doon ay télé yu ñuy dégg fépp ci àddina bi. Barke Sëñ Tuubaa, barke bés bi, barke Soxna Jaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Barke borom Tuubaa. Kon xam naa ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, mbokki internet yi, ñu ngi fii ci visite guidée bi, ñu ànd ak docteur Balla Mbacké Mboup. Ñu ngi fii ci cabinet dentaire bi, ñu jox ko moom mu présenté ñu rapidement rek li ñu fi fekk. Sëñ Balla, ñu ngi siyaar.
Waaw kay, sëñ Ibrahima, kon fii mooy cabinet dentaire bi. Gis ngeen ko, am nañ chaise dentaire bu moderne. Léegi nag prestataire bi ñu am, dentiste la bu fi ñëw par semaine. Waaw, bu fi ñëwee am na ab aide boo xam ne dana fi liggéey ak moom. Waaye li ñu bëgg nag mooy aide bu permanent boo xam ne dafay nekk même bu fi dentiste bi nekkul, moom fi moom moon fay nekk di def les premiers soins, ba pare di ko dajaleel ay malade nga xam ne bu fi kenn ñëwee mu mën a am assez de malades yu mu mën a traité fii. Nga xam ne consultation dentaire ak opératoire yëpp dañ koy def fii, parce que chaise bi quand même am na fonction yoo xam ne lu bëri mën nañ ko fay def. Loolu daal yokk lu yokk la par rapport ak daaw bu ngeen fi ñëwee, parce que cabinet dentaire amagu fi woon.
Bisimilah, barki borom Tuubaa. Kon ni ñu leen ko waxee woon rek, ñi ba tey ci visite guidée bi ñu doon def, muy ñaari sites yi ànd tey, wax dëgg Yàlla, muy Khidma 28 TV ak Kuréel Vision. Ñu ngi fii nag ci kenn ci koo xam ne moo nekk ci accueil bi, muy sëñ Modou Ndiaye. Ñu jox ko mu wax ñu moom lan mooy rôle am fii ci cabinet médical bi. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay fay. Maa ngi tudd Modou Ndiaye, maa ngi nekk fii ci cabinet Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké. Man maa gérer secrétariat cabinet bi, en même temps que man maay gestionnaire bi. Tout ce qui est financier ci wàllu cabinet bi, man maa ko yore quoi. Bon, médicaments yi, suñu demee facturation pharmacie, suñu ñëwee fii, fii la ñuy fayee. Bon, laboratoire, analyse yi nga xam ne moom la ñuy def, suñu ñëwee itam fii la ñuy fayee. Bon, en résumé daal, tout ce qui est l'argent daal ci cabinet bi, ci sama loxo lay jaar quoi. Bon, vraiment ñu ngi góorgóorlu, def nañ un an un mois, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér, di ñaan mu yokku, di ñaan daal suñu borom boole xol yi, ñi nga xam ne ñoo fi nekk, vraiment ñu ànd jàppoo liggéey pour cabinet bi jur yeneen i cabinet daal ci pencum Sam Jaxate bi daal. Loolu la ñuy ñaan, di ñaanal suñu jëwriñ docteur Balla Mbacké moom mébét bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi, suñu borom defal ko ci lu kawe njottam, waaw.
Tabarkalla sëñ Modou, sant nañ la bu baax a baax. Kon barke borom Tuubaa, mbokk yi internet yi, ni ñu leen ko waxee woon rek sànq, ñu ngi fii ak sëñ Xadim Seck, ñu fekk ko ci salle de soins bi, mook ñi mu àndal ci liggéey bi. Ñu jox ko micro bi rek mu présenté ñu un peu li nga xam ne moom la ñu fekk ci situation bi actuelle. Sëñ Xadim, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Fi mooy salle de soins, ànd ak Mame Fatou Ndiaye, Mame Bousso, Mame Diarra.
Ñu fekk fii benn gone, mel na ne ñu ngi nekk ci kaw lal bi, ñu war ko toppatoo.
Waaw.
Ci pratiquement lan moo fi xew, lan lañ fi war a defee?
Waaw, fii nii bu fekkente ne malade bi dañ ko consulter fële ci bureau docteur ba pare, bu fekkee dañ ko war a observer, dañ koy indi fii. Traitement bi ñu ko war a defal, CAT bi docteur di bind, bu dikkee ñu xool ko, defal ko fa, waaw.
Mais tout se passe bien daal, lépp ngi jàll?
Waaw, fii moom lépp mi ngi jàll ci jàmm, macha Allah. Malade yi bu ñu génnee, vraiment ñi nga am satisfaction bu baax.
Macha Allah. Waaw. Kon xam naa ne ñi ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare. Ñi ngi fi ci visite guidée bi ba léegi ak soxna Mame Bousso Tall. Kon ñu jox ko micro bi rek ci laaj bu njëkk mooy: soxna Mame Bousso, bu ñu la nuyoo siyaar la, barab bi ñu la fekk mooy fan?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bi, di jaajëfal bu baax ñi ma àndal, muy soxna Fatou ak soxna Maam Diarra. Fii mooy bureau consultation prénatale. Fii la ñuy saytoo jigéen ñi, maanaam buñ tollee diggante ba ñi ñuy yeggee ci 9 mois yi, fii lañ leen di saytoo, bureau consultation prénatale, waaw.
Bu ñu leen saytoo ba pare, soxna Mame Bousso, léegi procédure bi ci toppaat lan ak lan la ba keroog ñu Yàlla di leen defal ñu mucc?
Waaw, dañ leen di jox ay rendez-vous. Chaque mois dañ leen di jox rendez-vous bañ nekk à terme. Léegi nag buñ duggee travail, ci beneen salle bi lañ leen di yóbbu. Léegi foofu salle boobu mooy salle de travail, mooy ak salle d'accouchement, incha Allah.
Bi ngeen tàmbalee liggéey beeg léegi, mel na ne ku wax wàllu mucc wax ay jafe-jafe yele, yan ngeen ci jànkonteel yoo xam ne waras ngeen koo mën a wax ba bu ci saafara de am mu mën ci am kilifa yi di dégg?
Waaw, problème yi ñu ci jàkkoonteel mooy soxna yi dañ dul kii respecté visite yi daal. Dañoo war di respecté visite yi ak bilan yi ñu leen di bindal ak yooyu, ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal xam naa ne moom problème la moom ci ñun, waaw, problème.
Bu weesoo loolu, ban appel ngay lancé ci soxna yi nga xam ne ñooy tollu diggante ba war a mucc, ci ñu war a moytu, nan la ñu war a farloo, muy appel boo xam ne da nga koy lancé mu jëm ci ñoom?
Waaw, li ma leen di conseillé moo ñu respecté visite yi, di jël seen garab yi normalement, di def seen bilan yi. Loolu nag moom Borom kër gi moo leen mën a jàppale, mooy visite yi ak bilan bi, yooyu yëpp borom kër gi moo leen mën a jàppale. Nañ respecté visite yi daal, naan garab yi normal, loolu moom ku ko def doo am benn problème booy am doom, incha Allah.
Est-ce que laaj bu mujj bi rek, ni mu ko waxee, mooy ndax soxna si daa war a topp loolu rek ba am tuut tànk daal di tegle ay tànkam, wala dafa war a continuer am pajam di ñëw di leen seet si yéen ñi nga xam ne yéenay saytu loolu?
Waaw, bu amee doom ba pare dañ koy jox ñetti visite. Dana ñëw ci ñetteelu fan bi, juróom-ñeenteelu fan bi, ak bu amee weer ak 15 fan. Te tamit day continuer pour vaccination bébé bi, yooyu yëpp da koy continuer, incha Allah. Waa kay, jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf.